Wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hier soir, démb ci guddi biig, ba ñu déggee mbir mi, yaakaar naa ni Ndar yëpp dafa sentir loo xam ni dafa metti. Man Ndar la ma fekkoon, ci laa fi xëy tey suba dem Dakar, ànd ak moom ñëw fii ci Touba. Waaye doomu Guet Ndar boobu, Alioune Badara Cissé, nekk koo xam ni mënuñu def benn témoignage ci moom parce que doo xam loo koy qualifier, tellement que dafa nekkoon koo xam ni ku baax, koo xam ni da doon jéem a uuf njabootam. Su ma wax uuf njabootam, mooy njabootu politique am, di leen wax loolu baax, di leen defal lu baax. Donc am na foo xam ne fu ni tolloo bu defee da nga koy bàyyi ak suñu borom. Donc looloo ñu desee, bàyyi ak suñu borom, ñaanal ko, parce que nit ki bu demee ba def liggéeyam si àdduna, war a dem wuy ji boromam, ñun amuñu lu nu mun ko ñaanal, defal ko gis wax loo xam ci luñ gis ci moom, lu mu lépp lu mu wax lu mu gis ci moom la, parce que suñu borom def na président Macky Sall moo ñu boloon, ñu xamante depuis ba président Macky Sall nekkee premier ministre booba la ñu bokk géew bi, di ànd, di bokk ci lépp. Donc luñ ci mënoon wax daal mooy ku baax la woon, ku baax la woon, ku xam nit ñi, ku mën jox nit cër. Loolu nag, loolu doomu Ndar boobule, loolu la bàyyi ci ñun, da koy ñaanal suñu borom teeru ko ci àjjana yi gën a kawe, suuf sedd ci kawam.